Ginnaaw sortie wu ki nga xam te ne moom moo di Thiat bu Y'en a marre également ci ab émission boo xam te ne moo ngi ko doon def te suñu naataango yu nekk foofee ca T3B, ñu gis ne ca na mu analyser wala bokk na mu waxee jëm ci li nga xam ne di yenn ci ay salaire ak privilège yoo xam te ne yenn ci ay DG dañ koy daal di am, rawatina ba mu tudd ci li nga xam te moo di CDC, di Caisse de dépôt et de consignation, nga xam ne kii di Fadilou Keita moo ko daal di jiite. Ci ëllëg si ni ki tey gis nañu benn poste boo xam te ne kii di Fadilou Keita si boppam moo ko daal di def, di xam ne moom moomulee wax ji na ko dina koy daal di kon leeral, maanaam daal mën nañu jàpp ne mbir mi boo moytul ci kanamu yoon la fas yéene daal di mujjee ji. Daouda, tey buñ si defee ab taxaw seetlu par rapport ak li nga xam te moo di génn yooyu wala boog génn boobu nga xam ne kii di Thiat daal dina ko génn ci mbirum salaire rek yi ni mel, 16 millions am nam amul, kii wàññi naam wàññiwul, privilège yi nga xam te moom la fay daal di am ak xëy na nam ko daal di aborder ak riposte ki nga xam te moo di Fadilou Keita. Tey lan nga jàpp ne mën nañ ko xaar ci li nga xam te moo di si diggante boobee, surtout lu jëm ci mbirum yoon ak yoonal?
Au delà ci propos yi, damay jugaat ci kaw. Dañoo am ay njiit yoo xam ne dañ ne réew mi ñuy yor dina wuteeg lool di ko nit yi doon yore. Maanaam dañoo am ay njiit yoo xam ne dañ leen war a protéger. Ci moment boobu laa bëgg ñu samp laaj taxawaayu société civile. Ahmed Ba, ni ñuy def ba góorgóorlu ba téye suñu réew, waruñoo nangu ay nit nekk ci réew mi di def benn liggéey boo xam ne ëllëg war na mën a jural jafe-jafe réew mi. Maanaam njiit bi nga am, le premier ministre, pas ya muy teg, ñu ko bëgg ca France wala ñenn ñi bëriwul, lu fekk ni mu ne day demal boppam. Raison pour laquelle man damaa jàpp ne tey, au-delà les partis politiques yi nga xam ne moom la ñuy lijjanti, il est temps encore une fois ma xam leen mooy ñaata ñu faree ci société civile ñoo nekk ci réew mi. Benn. Ñaar, ñan ñooy financer société civile yooyu? Ñett, lan mooy rôle wala seen mission ci réew mi? Ñeent, est-ce que tey bu nekk ne ñoom dañoo taxaw taxawaayu société civile, est-ce que askan wi gis nañ ci seen bopp? Bari na ay réew, ay njiit bu ñu jógee ngir defaraat réew moomu pour mu taxaw, l'ennemi buy jaar saa su ne dina jaaree ci kujje wala jaaree ci ñoo xam ne dañuy woowee seen bopp ay personnes yoo xam ne dañoo libre, indépendant. Fi ñu koy jaaree moo di ñu bëri ci ñoom dañuy def lenn, mooy ne dañuy créer li nga xam ne moo di benn révolution. Nguur mën na liggéey un an, 2 ans, 3 ans pour tegaat réew mu jaar ca kanam ngir réew baax. Tey ay groupe ci réew, xamoo lan na dëgg-dëgg mooy seeni mission. À travers seeni pas yu ñuy teg tey, mën nañoo changer l'image. Amet, lenn laa lay wax mooy nguur gi dañoo war a jël seen responsabilité ak kum ci mënti doon ak groupe boo mënti doon. Tubaab bi dina bëgg a jaaree ngir taal sa réew wala atteindre cible am, mu jaaree ko ci groupe personne. Ñu ne réew moom amatu état de droit, ne réew moom kumba am ndey kumba amul ndey, ñoo ci ne di créer ay propos yoo xam ne dañu naan askan wi jug. De même que l'ennemi dina ko jaaree ci kujje pour jéem a yëngal. Loolu la ñuy jéem a def Burkina Faso, loolu la ñuy jéem a def Mali, loolu aussi la ñuy jéem a def fu mel ni Sénégal ak feneen. Et saa su ne ki ñuy utiliser mooy ki nekk ci réew ma woowee boppam benn tur bi. Man dama bëgg a xam ñan ñooy financer ñenn ñiy woowee seen bopp ne dañoo faree ci kuréel yoo xam ne dañoo libre. Man loolu moom yitteel. Amet, fi ñu def ba jëlee suñu réew ba andi ko fii, amul ma Samba ak ma Demba bu tëdd nelaw yeewu war ko mën ñoo yàq ci yoon bi ñu tegu. Tey bu ñu demee ba ma gis ay société civile, ñoom ñooy taxaw def di promouvoir ne kii sàcc dañ ko war a takkal bracelet électronique. Est-ce que tey dëgg-dëgg liggéeyu société civile boobu am na njëriñ ci réew mi? Et ñoom ñoo waroon dem dugg ci école yi, ñoo wooyu nouveau type de citoyen, xamal les Sénégalais ndaw ñi ne détournement deniers publics das ko war a mën a tere ci réew, dañ ko war a mën a criminaliser.
Et le vrai combat, encore une fois, da cee bokkoon mooy tey ñoom ñu def de telle sorte que mooy ñu appuyer tàccu képp ku luuba alalu réew mi.
Nan aussi xëy na boroom doole yi buñ cautionné dañ leen war a génne.
Ahmed Ba, société civile moo amatul ci réew mii di Sénégal. Et bu dekkoon ñoom ak ñoom ak ñoom, réew mi du yegg si fii. Loolu mooy wax ji. Mission bi da see bokk. Encore une fois, am nga gouvernement bu bees bu ñëw ne dafay def lan mooy yéen a dajale woon ak Amadou Ba ne suñu milliard du rees, et vous avez un président bu ñëw ne suñu milliard du rees, et après lan ngeen bëgg? Yéen a dajale woon ak Amadou Ba Petit Palais, ngeen toog ngeen ko wax leen ñu suñu milliard du rees. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu battre campagne ñëw ne leen: est-ce que bëgg ngeen seen milliard rees? Ngeen ne ko déedéet, dañoo bëgg mu feeñ. Président bi ñëw di doxal lool. Les mêmes personnes ñu doon jug dernière manifestation bi amoon ci nguuru Macky Sall, et ces mêmes personnes encore une fois ñooy ñuy ñëwaat ne nañu tekkal ñuy bracelet électronique. Dans ce cas, ban combat la ñuy porter? Bu yàggee dilatoire la ñuy def. Bëgg naa ceeb bu weex, bëgguma ceeb bu weex, lan nga bëgg au final? Et que le combat bi ngeen di porter du combat wu askan wi, combat wu minute, maanaam minorité la boo xam ne ñoo sàcc alalu askan. Sincèrement, pour vous dire vrai, bu ñu amoon société civile dëgg ci réew mii, ñoom ñëpp dañuy génn def point de presse ne ko le président de la République, à travers le jub, le jubal et le jubbanti, dañ ci ànd ak yow 100%. Te gisagoo bi ñu tàmbalee boobu ak tey àq ak yelleefu ku ñu laal.
Ñu ngi yàllatiku.
Amul.
Ok.
Si koo xam ne dañ ne da ngaa luubal, haute cour de justice nañ ko tegee ba teg commission d'instruction. Et pourtant parfois damay gis ci ñenn toog ñu ne haute cour de justice ni ñu ko teggee baaxul. Dans ce cas, de 2012 jusqu'à 2024, fan ngeen nekkoon ba waroon mën a taxaw ne dañoo bëgg lii di haute cour de justice ñu changé ko ba nit ki buñ ko àttee mu mën a def appel?
Defaraat.
Pourtant defoo leen ko.
Ok, defaraat texte yi quoi.
Tey boo leen taxawee ne da ngeen di jóg pour xeex, da ci baax nga téye réew mi. Ab nappantee fi amoon. Être héros ci réew mi, c'est facile. Man bu ma jógee ne damaa jiite groupe, ma taxaw ne société civile la et dinaa def de telle sorte que mooy benn point balaa ma ci wax am tout lépp luy bagage. Du ab Daouda Djigal bu war a wax comme noonu, même Daouda Djigal dina def de telle sorte que téye ay chiffres.
Am ci lu leer quoi.
Nekkoon n'importe qui. Da ngaa taxawal askan wi.
Surtout ak xëy na influence bi nga xam
Da nga fee taxawal askan wi. Léegi nag, à travers ñoom Sonko ak Diomaye, dafa am lu ma seetlu. Am nañu réew mi ñu bëri ñu doon napp, waaye nekkate ay barigo yu vide lañ. À travers ci débat yi, gis nga bi ñu demee ne loi bi, amnistie bi ma toog di seetaan si yenn télé yi, dama ne ah bon, kon niveau bi fii la toll. Da nakate nappante la woon. Maanaam ji nga boo ko xamee, boo ko xamul, dama jàpp ne si benn dossier entre Fadilou Keita mën na cee bañ a dem ca yoon. Fadilou si lay dépendre. Mais li ñuy xaar mooy encore une fois ay nit boo leen jógee ne yéen fi taxawal askan wi, balaa ngeen di wax, wax leen lu leer, am leen si loo leen téye. Mais lenn moom wóor naa ko, dama la koy wax, mooy nguur gi ñoo ngi dugal seen bopp xam ne du tey lañ koy xam. Tubaab bi day ñëwaat.
Comment?
À travers si ay société civile. Tubaab bi day ñëwaat à travers si ay kujje. Tubaab bi day ñëwaat à travers si médias yi. Tubaab bi day ñëwaat à travers si ethnie. Tubaab bi day ñëwaat à travers suñu dëkk ak beneen dëkk. Génne Macky Sall moo gën a metti. Malheureusement nguur gi dafa am lenn loo xam ne gis naa li ñu nekk ci te réew moo war a defar, da nga cee jógee. Benn classe bi ngay jël tegee leen ne defar. Les mêmes personnes ñooy toog ci même ndaje et les mêmes personnes ñooy waxal askan lañ la ñuy représenter ci réew. Parfois bu ma déggee ñeneen naan ma askan wi, àdduna dafa changé. Askan wi xam nga mooy ñan? Ñi fi nekkoon de 2021 jusqu'à 2024 taxaw Ñu ne changement la ñu bëgg. Askan wi mooy les 80 personnes yi dee. Askan wi mooy ñi nga xam ne dañ ne nguuru Macky Sall li fi amoon des fi jóge. Mais askan woowu ñoo jox plein pouvoir le président de la République ci élection présidentielle, ci élection législative, ne ko doxalal, tegal haute cour de justice. Te gisoo ba tey kenn ku ñu jàpp askan woowu génn di manifester. Amul. Jàppum Sonko xeex la woon ak manifester ak dëkk du ak dëkk buy tàkk. Mais wax ma fii kuñ fi jàpp nga dégg goxam wala këram tàkk na. Tey boo déggaatee nit ñooñu ñooy juwaat ne ñii dañoo war a respecter seen àq ak seen yelleef, lan la? Est-ce que dañ fee taxawal askan wi? Non, non. Boo taxoon askan wi da ngay ànd fi askan wi ne. Est-ce que tey nekkul ne le fait que nga bëgg jouer équilibre da ngay mujj ba yow dootoo équilibré? Et moo leen dal. Le fait que ñu ne la yow sentinelle nga ci digg, mooy nga défendre koo xam ne l'indéfendable, mooy koo xam ne kenn mënu koo défendre. Koo bu jeune, parce que tey ay nit ñu doon wax ni ñii dañoo luubal, dañ leen war a jàpp, dañoo war a am suñu xaalis, ñoom ñooy toogaat ne ñii dañ leen war a ba. Mais en tout cas ce qui est sûr, ma wax la leen mooy par rapport ak ci ay groupe ak ku mu mënti doon, lenn daal xam naa mooy nguur gi fi ne, Sénégalais jox nañ leen tous les matukaay yi tax réew mi mën a stable, te ñu am nag fu ñu ko mën a jaarale. La woon dafa war a woon ni et dañoo war a xam ne ñenn ñu ci ëpp seeni jamono weesu na. Dañoo toll ci jamono boo xam ne jeunesse bi jël na pouvoir bi, nekkatul parti politique, nekkatul mouvement, nekkatul association, nekkatul société boo xam ne ñoom ñooy imposer nguur gi li mu bëgg a def. Ñi bëgg ñooñu ñu imposer li nguur gi bëgg a def mooy les Sénégalais yi nga def xam ne deux fois jox nañ leen plein pouvoir ne leen doxal leen. Ñooñu nag nañ jël seen matukaay.
L'exécutif et le législatif.
Ñooñu nañ jël seen matukaay ba ëllëg nit du ñu jaaree ci mouvement ak i groupe ngir ñëw nañu réew mi amul état de droit, démocratie foofu lañ koy jaaree. C'est pas pour rien Assimi Goïta ñëw ci yenn yi ne leen hey yéen ñëpp nii. C'est pas pour rien ki nga xam ne tey moo di Doumbouya dëkkam ne leen yéen ñenn ñi. Parce que foofu lañ leen di jaaree. Ci société civile lañ di jaaree, ci média, ci opposition. Jàpp nañ leen, tëj nañ leen, daw ngeen. Léegi objectif leen rek mooy yeewaat masse pour ñu jug pour faire face. Ñooñu nag waroo leen may temps boo xam ne dañuy defaat loolu, parce que au final xamoo lan la ñuy xeex et que l'État na jël ay responsabilités am.
D'accord, merci beaucoup Daouda. Cheikh, yow également xëy na peut-être dégg nga wala seetaan nga li nga xam te moo di la sortie.